Ndeysaan, jàmbaar a ngi noonu di agsi. Ndeysaan, ñëpp xam ko, sëñ Isaax moom Cheikh Mouhamadou Bachir, sëñ Moussa Mbacké mi ngi noonu di agsi noonu, di jàmbaar moom itam. Saa su nekk muy ñëw di fekke fulku bi, ànd koog Serigne Mountakha. Gis nga ko noonu. Ah, Serigne Saliou Mbacké ngoog, moom Serigne Fallou Mbacké, moom Serigne Soy. Moom nag daa fekkaat gars yi ci géew bi, moom xasida lay dund, murit la, saadix la, mi ngi noonu ndeysaan. Kon li nu war a def mooy ñi ngi séntu Serigne Mountakha léegi mu agsi. Boo leen gisee motaar bi agsi rek, jàmbaar ji agsi na, nitu lislaam ki agsi na, ki làq ngërëmu waa kër Sëñ Touba yëpp agsi na, ki nga xam ni mbooleem doomi Sëñ Touba yi, mbooleem sëti Serigne Touba yi, ñëpp nangu nan jiitu gi mu jiitu, ndax moom mooy al Muntaxa, Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu tax na ba la Serigne Touba waxoon ne sunu borom gërëm na ma. Kon ñun ci sant Sëñ Touba rek ci la ñuy amee lépp. Serigne Touba nee na Cheikh Ahmad Tidiane Serif gërëm na ko. Raddi ani sibtuxoo Tidiane alay ritwaanu mu biddul jaani. Serigne Touba nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ko. Raddi ani sibtuxoo Jeylaani alay ritwaanu lazi axlaani. Serigne Touba nee na Abo Asan Salsali gërëm na ko. Raddi ani sibtuxoo Abol Asan alay ritwaanu xalidul Asan. Wax na tamit na tamamtali bi ma bihi Tijaani faaxat wa kuntuliya bil may jaani. Serigne Touba nee na mboolem gaa yi baax yëpp gërëm nañ ma. Ahlu badrin kiram gërëm nañ ko, saxaaba yi gërëm nañ ko, muy ñi nga xamante ne xulafaalu arba, nga xam ni sëñ Moussa Ka wax na ko ne ko xulafaalu arba ngir ya ñu xàlloon, yaa ko dekkal, yaa yor kaamilu Ousmane, yaay Malik, yaay Shafi, yaay Anbal, booba luy xul bu yow yaay sultaanam. Gis nga ko noonu, jàmbaar jaa ngi nii di agsi, Serigne Mountakha ngi agsi. Gis nga noonu, boo gisee ba rek le policier de Cheikh Mouhamadou Mountakha di murit mi ngi nii di agsi. Gis nga ko noonu, ah, Serigne Moussa Nawel murit bi agsi na ndeysaan. Serigne Modou Rokhaya agsi na. Gis nga ko noonu, Serigne Moussa Nawel a ngi nii di murit di saadix. Mbàkke noonu lay siyaar bu wér a wér, agsi na noonu. Serigne Mountakha Mbàkke moom Serigne Bassirou, jàmbaar jaa ngi nii, murit baa ngi nii, saadix baa ngi nii, ki nga xamante ne léppam yàlla la, léppam rasulullaay la, léppam Serigne Touba la. Mi ngi noonu ànd ak jàmbaar yi nga xamante ne demunu fenn di ko jàpp rek ngir jëmmi Sëñ Touba. Kon nanu jàppaat Serigne Touba. Nee na ku yàlla gërëm rek gërëm nga ma. Serigne Touba nee na raddi ani laa wa rasul wa ahlu badirin wa ataani sul. Serigne Touba ñëpp a ko gërëm. Waaye nee na itam waaw, Serigne Jili Fall Mbacke moom Serigne Cheikh Ndigal, moom it noo ngi koy siyaar baax a baax. Yaaram yëpp a ngi fi. Xam nga ni Touba bu jotee Baye Fall yi da nga leen di gis ñëpp di def na Cheikh Ibra daan def, na ko sëñ Moussa Ka waxoon ne ko yaa jëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaañee xor-xorol, ñi lay taqal, ñi lay setal, yaa xàll ngir mi nuy doxe, yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daawoo werenteekub sëriñ, bàjjo bi yaa bari njariñ, waa ne wi yàgg ngaa naxe, am ngay dërëm, am ay ngërëm, jël say dërëm jëndee ngërëm, loo ma sa am tàbbal këram, ay junni faal nga daa joxe. Murit yaa ngi ni di agsi, war a àndandoog Cheikh Momadou Mountakha ci li nga xamante ne mooy ful njàngum xasida mi nga xam ni miin nañ ko fi ci weeru koor, mu dundalaat dëkk bi lool, delloo si murit yi, wanaat nu lan mooy taalibe, ñuy sukk di raam di joxe addiya, gëm Serigne Touba di ko liggéeyal ak désintéressement. Serigne Mountakha ci lii rek la ñu téye. Kon nag no gis nga noonu Baye Fall yi ndeysaan, gis nga noonu ñëpp a ñëw, ñëpp ànd na noog moom. Kon yaakaar naa lu xew ci fulku bi rek incha allah dinañ ko àndandoog yéen. Waaye daal lii ak cant la, lii mooy la sëñ Touba ne woon danaa gañe tubaab bi. Tubaab bi ku ko yeewaatoon tey ne ko ñëwal xool ka nga yóbbu woon ne ko taal bi du fi tàkkee, nga xool tey sëtam yi ni ñuy def. Boo demee Amérique ndogu yaa ngi fay jib, boo demee Australie ndogu yaa ngi fay jib, boo demee Russie ndogu yaa ngi fay jib, Suisse dañuy joxe ay ndogu, France dañuy joxe ay ndogu, Italie ña ngay joxe ay ndogu. Boo demee Milan am ko fa, Rome dañ ko fay joxe, boo demee Barcelone am ko fa dañ ko fay joxe, Nice boo demee ca France dañ ko fay joxe, Paris dañuy joxe ndogu, waaye Lyon ña ngay joxe ndogu ya di aw ca mbeddi tubaab ya di wax naan jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Kon nag tubaab bi li mu bëggoon amul, li sëñ Touba bëgg moo am. Tubaab bi da ko ni danaa la yóbbu fa sori, téye la fi bërëb, sant la nga def, tereel nga bàyyi. Sëñ Touba ni ko mënoo ko, wàcc ma daan naa la wóorul, ki daan kaw lay féete, man danaa la féete kaw. Gis nga noonu waa kër sëñ Modou Aminta Fall, gis nga noonu murit yaa ngi nii, waa kër sëñ Cheikh Ndigal, noir blanc bleu blanc.
Koo ci gis rek problème am mooy na ñëpp suur, bu kenn xiif ci Touba. Boo fi ñëwee ngoon di nga xam ni Serigne Touba kenn du moom. Serigne Touba daal lu Yàlla yoroon jox na ko ko. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na ko li deeti ut lépp ngi nu def ko fi yow, li deeti ut nekkakul màkkaaki faas ak xaay faas barke nekkoon ak jëriñ jóg na fa tey ay xottale fépp yow rek yaa di nga ñaay. Kon nu àndandoo ak murid yi déglu xasaayit, àndandoo ngir jëmmi sëñ Touba. Bu jeexee ñu jël kilifa yi nu dem ci biir xool li xasida yi wax ak Hizbut Tarqiyyah Serigne Mountakha moom sëñ Bassirou.
مدلي الحق المبين ما للبرية يبي وما لغير لا يبي من بشر والنهام. مدلي الحق المبين ما للبرية يبي وما لغير لا يبي من بشر والنهام. حديث وفي الذي ليس يبي لغير ذات المهم بارك لي الحق المبين في ما لخلقه يبي وفي الذي ليس يبي لغير ذات المهم.
مدت لي
لا يأتي بالمنتقى المؤيد فقد لي بالأبياد وكان لي بالكرم. مدد لي لا يأتي بالمنتقى المؤيد وقد لي بالأبياد وكان لي بالكرم. رب السماء والذين خلق السماء وقد لي ما سما لي ما تكرمي. إلي قد
لم يكن لا يتلا أو أدب ولا دلال وقد لي خير هذا المكرم بالعزم. مدونة المنتقى ساق لخير المنتقى قبل وقد لتقى ما لدى المعزم. خدمة خير العالمين زبان خير مريم وبالأمين والأمين فزت بلا تعزم.
وبالذي فخزن قد يلاقيني. وجهت لله وجهي ويقيني وبالذي فخزن قد يلاقيني. وجهت لله وجهي ويقيني وبالذي فخزن قد يلاقيني. قولي وعدي وفي للعلي سرافا ولا ملي ردافي من كاد يرديني. لوجه يوم من أعدائي لؤما غنيمة فتاها لباب مسموني. جزاء جل بأن جزاء مارا وأنت تالو بيري منه مدموني. عزالك سنة من متربا عند الردى كل إسكال وتبين. هداني الوديع منير بلا سبب فضل وفيدا بتزير وتبين. هدي على الحق ولا وجلالا وبالكرامة في دارين يبيني. لجاد بالكلب والتوفيق ذا مدد وليعينها عن كل تاهين. هدى الغياب ما هدى لقبالي كما كفاني موخا زاد سياديني. هوى الأنيس وسرت بالوحيد القهار منصرفا عن المناهي وعن أهوال مجنون. زدت المتبرر براد لسلاي بعد سراء بفتح الغيب يبديني. هو الخبير الذي بالغيب يخبرني وبالفيودات والأمداد يأتيني. قلبي وجسمي وكل الله يحفظها من المفاسد في دارين من حين. إليه قد تبت من نقد الوعود معا ومن جميع الذي لم يدليه. لو مدى بوبي راجيا أبدا غفرانه وهو بالقرآن ياسين. بنى مداد ولا أبغي به بدلا وسنة المصطفى بيداء تكفيني. عني برابتنا عني ورده وإن سمعت ففي الله ياسيني. تبارك ربي بكم لله لي وله حمدي وشكري وبالماء يرافيني. لو تجاهي به عبدا بسنته وأستعيذ به من كل مهون. إلى مداد وأقلامي بكل مليك بسرى مخافى وبسرى ركهين. نبات ما كان لفات بدلا لسرمدا وتاهر بخير تمكين.
نجيتني من أذى
الأعداء مغتربا فجد بكوني ذا عود وتسكين. نجيتني من أذى الأعداء مغتربا فجد بكوني ذا عود وتسكين. أذى بالمصطفى كراما قبل تلازم ما تدا بتحسيني. لك تنا وريدا مني وما مدد يا من خيره هذا أعداء ينسيني. بيان لي أقافي يوم الخميس لدى كوني قريبا كازل وادي وزنوني. عني ولي سهول من تدري قياما وجود بسر اجعل حياتي أجرا خير ممنون لكل بجود وتكريم بلا سلاب ولا حساب وسوء لغير مخزون كفى ذا سرمدا بخير سوق بالي دنيا وأخرى قديما خير مخزون رجال سابيا ما لقيته وما عند نصار غدا يوم الموازين. نجدني اليوم منهم بعد ثروتهم فزد نجاتي وجودي بالمخازين. زدني علوما وزد سعي وزد أدبي يا من من العار والنارين تنجيني. هب لي بغيرك لجملة الأمم ولتكفني على زخم الوسجين. وقيدني إيمان الكل لي كل من بعد كونك منصور ومسجون. غني جميع الذي لم تدري زماني يا من كفاني ربي سنكاد يرديني. هدو صلاة بتسليم لسيدنا محمد من به للحق تهديني. هدو صلاة بتسليم لسيدنا محمد من به للحق تهديني. هدو صلاة بتسليم لسيدنا محمد من به للحق تهديني.
يا ذا البشارة
بالحياة وزواري لسبب كوني هذا المحسن زواري. يا ذا البشارة بالحياة وزواري لسبب كوني هذا المحسن زواري. لسبب كوني هذا لا يبيك بلا حس ولهبي ندود من خواري. لا شريك له في الملك والحمد رب الجن والبشر. لا زدت فالكريم من قد يبشرني بالسر والجري بالإحسان ذا بشاري. فجاتني يا خليل بسرور هنا بلا يدان في دورا بفندفك داري. فقلت.
غدوت للخبير الغفار من أوادي وأن أدواني قد جاد بسفاري. حزمت كل له حمدا له أبدا بما لي ترى في مكسي وفي سفري. لو سكريا في دار السلام وفي تباب زر الحكيم من قد نفى دراري. سألته بعد حولي بردانهما ألا يلاقيني شيء من الخرار. وجبال من كل ما لك بالمصطفى من بمن هو صلاتها. وهو الحبيب الذي ترجى ثباته به تواصلت في ليلي وفي سهري. وما تكن برسول الله نصرته إن تلقه في هجامها تهوري. ولن ترى من ولي خير منتصر به ولا من عدو خير منتجر به. طلبت من الخار مرسلي عن راك لكل ذي جد وزيد جاري. كانوا وهو فرد من جلالته في أثر تلحه وفي زماري. سلالي بتسليم مخادمه بالآل وصحبه من يسكو به أموري. أردتني يا إلهي أو كيف أركنوا لدنيا مجاهدة من بعد ما بتها في الوز واليسار أو كيف سلم الغروب باجتها ذوي تنازل والتسليس والخسار إني لنا فيه الرزاق مفتقر ولا أكن سوى مغني بمفتقر لا سكيت للمخلوق مهتديا من بعد كوني الله في الفقار من قال لي قبل أنت اليوم مهتديا عند نصارى ذوي الأسياف والسمور جواب حسبي الله اللطيف هنا وهو الحفيظ الذي يغني عن الزمار إن الإله ولي سرمدا وبه عن جوع من خوف هدايا باري
والمصطفى
المنتقى المختار وستاتي ورفقة الخير والخبار وهو الوسيلة للدنيا وآخرة به أموت لي وبكل منتصر إني لمولاي عبد خادم أبدا لما يطيب به بحصولي لما به يا رب بالمصطفى سلمنا يا من كفاني سامي الإنكار والسخار إني لعبدك في سر وفي حلال يا من أماني في بري وفي خداري مدام مجانا بمن زماني سلامته قبل بالمسير مداري مزانا لخير الله متهيل أو لسوى المصطفى مختار في سفري سلام عليه بتسليم بصحته من كون وليا ناني عن النفاري حتى يبارزني بسيف ذا سفاري وبالمدافع ذا خد وذا خداري فلا يا ترى والقلب نازل والنار يا في البر والبحر ذا نقد بلا درار إن شاء رب الذي قد كان لي ومعي ربا وكنت له عبدا مع دراري له خطاب ودادني منايا معا من فضله الوسيع المنيس بالوتار له خطاب وأرجو فوق ما لبادي من جوده النبي الميمون كالمداري يا ذا السماوات والأرض منفردا مع الأوائل ويا ذا البر والنهار إني فقير ناصر ليس لي أمان أرجو به الفوز من صوم ومن سحر وقلت لي منك ما هذا له صلاح وقلت لي لك من تبا ما سواري حميد لا وتاها زني على وتاها وزني الكسافي هوى الخواري خلي ودايا بها هبلي غنايا بها وسرمدا ليكن يا محسن سواري ولا خليل يا ذا يا غدولي بكوني يا حمدا للوهاب ذي الخدار ولا يا معيد لنا ما تقلبه برب ما قدري وذا بكوني في ذا اليوم مرتديا عن الكريم الذي أغناني نفاري وتوب مالي في علم وفي أعمال وفي تهادد ذا حوض مع زفاري مكانني في الدنيا يا إلهي بلا هدي ولكنت في ربا بلا دراري خطوت لي في الدنيا يا إلهي ما حسبتني من هدى الأزمان والقرار وسالعني في تسليم على سنادي وسيلة من بما هو صلاة الهادي محمد من مات يا خالد أبدا ولو صوتا لا هجامها دهوري ولا لواسبي من فاز الخديم به في كل المصطفى عن أمتي يا مخرج الحبل كذا من أمتي ولبجاه المصطفى عن أمتي يا
بجاه
اكتب صلاة وسلاما للنبي بلال وسب ذوي تجنبي سلم بجاهي وجاهي ما أمته يا واحدا لي خما تفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأماني جميل أوصي لجميع المسلمين والمسلمات أمر رب العالمين. كنت صفاء لجميع المسلمين والمسلمات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم لمن يهيبون كما يمر لوجهك الكريم واجب الرجاء بلا أزل لمن يديم الرجاء. أبي ذوي الإيمان والإسلام خير البسارات بلا ملام ما تدر ربك الخديم يا خير من يجود بالتقديم. ربنا سالو إليك يا سكور بكرم ومنة وبسكور بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من محوت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا قبل الذين آمنوا وأسلموا بلا قبلة الذين سلموا مصليا مسلما على رسول حزبي يا من هباني بسول مصليا مسلما على رسول حزبي يا من هباني بسول مصليا مسلما على رسول حزبي يا من هباني بسول مصليا مسلما على رسول حزبي يا من هباني بسول.
Ruuy waaw, dafa bokk ci liy dundal ruuy di sëñ Basiiru Buso di bokk liy dundal ruuy, bokk sëñ Cheikhouna Buso bokk ci liy dundal ruuy, bokk ci li nga xam ni itam dafa bokk ci patrimoine yoonu murid. Xam nga sëñ bi dafa fexe ba lépp loo xam ne lu baax la, sëñ Mamour duñ ko jéegaani, ndax tey jii mënoon nañ fi daje di wut téere ñeneen yeneen téere ngir di ko jàng, ngir di ko dundale weer wi. Waaye sëriñ bi moom fexe na ba alxuraanul karim gi nga xam ne ci weer wi la wàcc, sunu borom defal ko ci loo xam ni mën na ni mësu ko ci defal kenn. Loolu yaakaar naa ne xew-xew yii am ci jamono yii ci gannaaw rek.
Sëñ Basirum sëñ Fallou
wane na waaw, sëñ Basirum moom sëñ Fall.
Sëñ Fallou. Sëñ Fallou.
Njaboot sëñ Fall ma ngoog.
Ñu ngi wétt, daa mel ñu ngi wéttali.
Waaw, dañu ñëw di wéttali sëñ bi, ndax dañuy wan ni sëñ Muntaxa lii gënoonu ko bëgg. Gënoonu ko bëgg, ndax sëñ bi rek la. Moo waral gis nga Cheikh Ibra moom sëñ Modou Xaban moom Cheikh Modou Fadal ma ngoog, sëñ Afe gis noonu itam waaw, sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, ñoom ñëpp sëñ waa Touba ca kanam itam xam nga ñoom ñu ngi ci liggéey bi saa su nekk jamono yi yëpp, njabootu Cheikh Mamadou Fadal bi yëpp. Sëñ Alaaji Tàkko moom Cheikh Mamadou Fadal moom it mi ngi noonu, moom da nga ko doon Waaw, ma ngoog sëñ Alaaji
mooy sama sëriñ nag. moom xam naa bu ñu ko mënoon a am rek.
Waaw, sëñ bi moom Touba ca kanam rek ci lay.
Touba ca kanam rek.
Touba ca kanam moom.
Sant sëñ Touba nekk ca kanam rek.
Alhamdulilah.
Ànd yëpp yëpp.
Ci weeru koor yi ñuy def ci wàllu social lu am solo, lan nga ci mën a wax?
Xanaa liñ ci sant ci Yàlla bu baax, sant sëñ Touba rek. Fan yi weesu rek def nañ ci lu am solo, waaye noo ngi ciy soññeewaat, di ci wootewaat, di ñaan Yàlla ñëpp jàpp ci barke sëñ Touba.
Jërëjëf Mbacke.
Ku ci jàpp jëm kanam. Ki ci biir a ko wax kat.
Ak
Te mooy sëñ Touba.
Sëñ Jili ki doon wax nag mooy sama sëriñ, ndax moom lañ tuddee Alaaji Sëriñ Tàkko, te nun lépp Daaru Salaam la. Kon bisimilah.
Sëñ Moussa Dieng. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi nii feggoog sëriñ Jili ak sunu mbokk taalibe yi. Ci noonu ko sunu sëriñ waxee léegi, muy sëriñ Tàkko. Ku ne xam na ne waa commission sociale Touba ci kanam defoon nañ bis bu am solo ci waxtu yi weesu, muy le 18 mai bi nga xam ne moom la weesu ci weeru koor gi.
Ci njiitu sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Fatah.
Waaw, ci njiitum sëñ Mourtala moom sëriñ Abdou Fatah. Ñu def ci 430 familles yoo xam ne kenn ku ne dañ laa jox saakub ceeb bu 50 kilos, jox la 5 kilos yu sukkar ak 400 yi koy paasal.
Paas bi sax ñoo koy res.
Paas bi sax ñoo ko res. Biñ ci demee ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, def ne loolu yeesal jaayante la, daal di joxe 20 saakuy ceeb ak 20 saakuy dugub ak 20 saakuy sukkar.
Macha Allah.
Loolu nag sëriñ Jili, murid yëpp war nañ koo xam te bàyyi ci xel.
Wallaay wallaay wallaay. Tubaarkàlla, saa su ñëwatee ñu jàpp ci bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare daal, di leen balu xaq, di leen bal xaq bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay. Vraiment taxawaay yi rafet na.
Sëriñ Jili, ana loo indiwaat ci Touba ca kanam?
Waaw, Touba ca kanam moom nga mel na dencuk sëñ bi la woon boo xam ni sunu borom da ko wërsëgale Cheikh Sidil Mokhtar ak Cheikh Mamadou Mountakha mii ngir seen ànd ak seen yéene ci dëkk bi. Waaye ñu war ci jànge itam, sëñ Mor, jànge ni ndekete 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 lu war ci dëkk bi, murid yi mën nañ ko defal seen bopp, duñ ci xaar kenn.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ndax Touba ca kanam li ñu yéene muy 2 million. Sëñ Jaaja Njaay, ñu ngi lay ziar ak waa Rimini yëpp. Njaay Njaay Njaay, nde lépp loo xam ni sëñ bi bëgg na ko ci dëkk bi, sunu borom da ko lu tax lu jiitu mu bind ko, da koo wan ba mu gis ko nii mu gisee woon jumaa ji ba na muy mel ëllëg. Gise ko Touré, Touré, sëñ bi Touré, Touré gise ko jumaa Njaareem ca Gabon. Noonu la gisee lépp loo xam ne war na am ci dëkk bi. Ñun nag suñu farlu rek, suñu yitte rek mooy tax loolu mën daal di mën a am. Léegi nag yitte googu nag moom la Touba ci kanam soññewaat ngir murid yëpp xam ne maa ngi tudd léegi sëñ Moutala, maa ngi koy tudd léegi ci wàllu social bi, seen taxawaay ci wàllu social bi.
Jëwriñu social a ngi nii. Dañ ko doon léegi mu agsi.
Ma ngoog Ma ngoog, kon maa ngi koy tudd léegi ci wàllu social bi, ndekete dana ñëw fekk nu ci antenne bi. Waaye Touba ci kanam moom barkeelu na ba noppi, waaye Touba ci kanam li ma wax léegi rek, murid yi buñ ci maasee ànd gëm ko, dañuy xam ni li ma wax léegi rek, ndekete yoo sëriñ bi lépp loo xam ne.
Loolu yàgg na ci yoonu murid na sëñ ci.
Waaye yàgg na murid mës jumaa jaa ngi nii. Jumaa jaa ngi nii, dëkk bi li ëpp ci li fi nekk ñoo ko defal sunu bopp. Léegi nag 2 million murid ku nekk xam na ni ëpp nañ ko. 2 million murid ku nekk 200 weer wu nekk. Ku nekk xam na ni sëñ bi lim ñu wërsëgalee ëpp na loolu. Kon mel na ni nu Touba mel rek ci saayir, ci sunu loxo ñun ñii la nekk. Nu mu melul nag ñun mu mel na dañ koy war a digaaleeg sëñ bi ëllëg, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.
Sëñ Jili, kon ma jël jëwriñ Touba ca kanam, sëñ Cheikh Bintou Fall sax a ngi nii, sëñ bi. Waaw, moom wax na ba noppi. Waaye dañoo bëgg ñaari kàddu rek.
Ñaari kàddu ci li weesu ci social Ci li weesu ci social bi, ci ñaari kàddu rek.
taalibe yi barke bi. Nan ñu may.
Assuré ko rek.
Dimbali ñu rek, dimbali ñu rek yow.
Jeng leeral na lépp.
Ah, kon nee na leeral na ko. Xam naa ni sëñ Cheikh Bintou Fall kii mooy xalifa bi sëñ Modou Ablaye, jàmbaar ji nga xam ni bâtiment bii moo ko def. Bi muy bëgg a dem nag la ko jébbal lépp, xamal ko lépp, melal ko ni mu war a mel, ba xam ni ñeme na mu doog a dem dëkk ji ak Cheikh Ibrahima Fall, dëkk ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye nag bàyyi ko fi nag te yàqul dara. Ndogu yi daaw yi yàqul liggéey bi, ndogu yi ren yi daa gën a féexlu, te it moom léppam fii la koy indi ci kër sëñ Touba gi, muy sëñ Cheikh Bintou Fall. Sëñ Cheikh Bintou, ana yan kàddu ngay indi ginnaaw bi nga wéttalee sëñ Mountakha tey ci fulku bi?
Waaw, ñuy sant bu baax a baax, tey siyaare bu baax nag, di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ko siyaare njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di siyaare sëñ Cheikh Jëmb Fall. Sëñ Maam Mor, yow ñëwoon nag tey di barkeelu ci jotaay bi nga xam ne sëriñ bi da ko fee xàll, ndax ku nekk xam na ne maanaam bi mu nekkee sëriñ Touba ci la jotaay bu mel nii di door a am ci weeru koor yi fii, ndax daana am njaarim nag, kenn ku nekk daa nga ko defee fa nga nekk, waaye ci la dajale fii murid yi waxtu wee ñu jàng xasida yi, ñi saafonte ak moom, ziar ko, xool jëmmam ju tedd ji, doolee ko, mu ñaan ñu waxtu ndog jot ñu dem ndogu ji. Waaw, loolu nag lañ sànni ci ay kàddu.
Ndog yi gis nañ ni fii nga koy indi, ana fu mu toll ndog yi?
Waaw, ndog yi moom Waaw, bis bu nekk gars yi andi ko moom, bis bu nekk ñu andi ko jaar Mbàkke kër sëñ Cheikh Jëmb, bu jógee ñëw fii àjjuma yi dinañ togg njaareem yóbbu ko kër sëñ Muntaxa, ci kër sëñ Basiru, kër gu mag képp koo xam ne yaa fa nekkal sëñ Basiru rek ñu jébbal ndog yooyu, ndax sëñ Modou Abdoulaye Fall daf ko walarante woon ak sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Basiru, mu tàmbale woon ci sëñ Basiru Mbàkke ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar.
daa mel ni yéen a ngi bëgg a ñeme.
Ndog yi nga xam ne moom lañ togg bi mu set fii jant ma, waaye dañ koy togg di ko jébbal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, muy ndog yi nga xam ne bi mu set lañ koy togg di ko indi fii ci kër sëñ Touba gi. Ñu ngi siyaare ñëpp, siyaare njaboot Sëriñ Touba gépp, di siyaare.
Moom xam nga njaareem moom mii da ci am jagle. Tey jii moom la yàlla wërsëgale, ndax waajuram wu tedd wa sëñ Modou Ablaye, bërëb bi sëñ Touba jëkk fanaan ci njaareem tey jii ci loxoom la nekk. Ndax ci farlu sëñ Modou Ablaye moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ci farloom la fexe ba jot bërëb boobu, ba tey jii moom mooy xalifa sëñ Modou Ablaye. Tey jii bërëb boobu mi ngi ci loxoom. Kon moom lu mu def njaareem rek lu mu war a def la, ndax pàkk gënul sedd pàkk boobu nga xam ni c'est le sëñ Touba jëkk fanaan njaareem 1912.
Mu mel ni sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadir mooy génn nii, nga xam ni moom fulk bi miin na ko nag, saa su ne muy wéttali Serigne Mountakha. Ndeysaan sëñ Jili sunu Serigne ngoog sunu xarit. Waaw, kon ñu bàyyiwaat sëñ Cheikh Bintou ci kàddu yi, waaw.
Waaw, sëñ Jili, waaw, barab boobu am na solo lool, ndax sëriñ bi mu ñëwee Njaaréem 1912, jóge Thiéyène Jolof ñëw Njaaréem 1912, nekk foofu résidence surveillée. Boobu mi ngi ko nekk ci loxoy tubaab bi. Boobu préfet bi ñu ngi ko tegoon ci wetu këram foofu, Ci moo dend ak tey Senelec bi, dend ak école Ibrahima Thioye. Foofu mooy résidence bi Serigne Touba njëkkoon a nekk. Yàlla dafa dogal nag kilifa gi fi nekkoon, njiitu réew Abdoulaye Wade, doon def liggéey boobu. Bi muy teg xeer nag, mu teg ko ci loxo Sëñ Modou Abdoulaye Fall, ne ko naa bëgg nga tegal ma xeer wi. Liggéey bi lépp sa loxo laa ko teg. Yàlla dogal fan yii maa ngi ci waxtaan ak sëñ Bass. Waaw, ñu doon waxtaan, doon déglu ndigalu sëriñ bi rek. Waaw, ñun moom Baye Fall moom ndigal rek lay doxee. Waaw, waxtu ñu waxee ne bisimilah rek, ñu def ko ni ko noo xam ne jàpp nañ ne sëñ nii dina gënal dongo yëpp. Di siyaare sëriñ bi, ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Jërëjëf, waaw, sëñ Xaadim.
Jërëjëf sëñ Jili, suñu consultant. Xam naa ne moom maag yow moom ba koor gi fii lañ koy kiyee rek. Mu mel ni nag jàmbaar agsi na bi sëñ Seex Bintu waxee ba noppi, muy sëñ Xaadim Gueye. Ana lan nga ma mën a wax ci moom, ndax moom tey daa dund si xasaayit te moom xasida rek la.
Waaw, ab cheikh moo yegg si, dañu delluwaat njaareem rek, ndax surtout sëñ Mababou, ku nekk xam sëñ Mababou ak Cheikh Adama Gueye. Cheikh Adama Gueye mi jëkk jébbalu bi maam Cheikh Ibrahima Fall maamu kii di ñëw, booba ñoom ñi ngi ci 40, waaye ndekete moom moo yor lampe bi war a leeral, muy lampe Babul Muridina. Sëñ Xaadim mii nag.
Te weer wii la woon.
Ca weer wii la woon, 20 fan yi. Waaw, barki démb la woon. Waaw, barki démb la woon. Te Cheikh Mouhamadou Bachir moo nu ko nettal, te maam Cheikh Ibrahima Fall la laaj mu wax ko ko.
Kon jotaay bi hasard?
Déedéet, du hasard. Kon
Kon dañuy bàyyi sëñ Xaadim Gueye mi ñëpp xam, muy jàmbaari Serigne Touba, ndax da gars yi dañuy faral di wax naan su ko neexoon toog fee nangu addiya, waaye nag daa xuus ci biir terrain bi nag di wéttali murit yi nag, nga xam ni à travers tout le monde taxaw na fa di kañ bàkki sëñ Touba yi sëñ Mountakha doon déglu. Tey mu ñëw dund si li nga xam ne mooy jotaay bii nga xam ne jotaayu àjjana la.
Loolu man seere laa ci, ndax muy Europe di Amérique, fu nekk ànd naa fa ak moom. Am na diggante yoo xam ne sax man maay sama oto lay dugg ngir sama diggante ak moom ak sama cofeel ak moom, ñuy wër réew mi, muy Amérique di Europe. Bi muy ñëw Europe booba da nga naan tout tànk bi sax lan la fiy wut, waaye ba léegi bandu archive yaa ngi fi. Keroog dafa mel ne sëñ Ablaye Niang la ñu tëggaat rek mu ñëw Europe, te booba sëñ Moutala mi ngi ñëw Europe, sëñ Mbacke Soxna Lo buntam ci sëñ Touba mi ngi ñëw Europe. Sëñ Xaadim saa yu mësaan ñëw rek, maa ngi fàttaliku image boo xam du ma ko fàtte mukk, Kazu Rajab boo xam ne fii la woon, buntu kër sëñ Fallou gii. Keroog xam naa ni boo amee 15 at wala yooyu ci lay war a toll, waaye keroog yéeme na kon.
Jërëjëf sëñ Jili, xam naa mi ngi bëgg a fàttaliku démb, waaye sëñ Xaadim, tey gis nañ ngay dund xasaayit, ñëpp xam la ci njàng mi nga xamante ne tey tubaab yi sax ak ñi nga xam ne du ñuy jullit sax ñëw nañ xemmem yoon wi, ndax loolu ñu gis la tey nga ñëw ànd ak sëñ Mountakha wéetali ko ci fulku bi. Ana lan nga ci yëg carrément, ak it xam naa ne tey nga bigal murid rek ngir sëñ Touba ci say kanam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ, maa ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, barke borom Touba. Sëñ Jili, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen siyaare, di siyaare sëñ Cheikh Bintu mi Fall, maa ngi koy siyaare bu baax, Fall Ndiaga Fall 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 Fall, maa ngi lay siyaare bu baax, Fall Fall Fall, di ko ndokkeel bu baax moom itam, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi. Jataay bi foog naa murit bu ne bëgg nga fee ñëw, ak foo mën a ne, loo jege-jege ak loo sori sori, bëgg nga fee ñëw wéttali ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom lay taxawee ci barab bu tedd bii. Ñu ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal fanam mu yàgg a taxawee lii. Lii nag mbégte murid yi la, ndax li sëñ bi wax rek, murid yi moom amuñu lu dul xaside yi. Xaside yi mooy lépp. Kon fépp foo xam ne xaside yaa ngi fay jib rek, seenub dund la. Loolu moom fokk ñu dem fa ngir di dolli seenub dund, di dolli seen mbégte ci sëñ Touba, di gën a yeesaatit ci sëñ bi. Loolu mooy jéego yi, mooy daje bii nga xam ne fi la ñuy daje ci sëriñ bi, di ko wettali si ci jataay bii nga xam ne moom lay amal ci koor gi saa su nekk.
Sëñ Xaadim, xam naa laaj yi ma lay laajaat rek, gis nañ sëriñ bi naal na liggéey bu ñuy wax université bi. Ana lan nga ci soññee, ndax it sa kaddu day am solo ci loolu lool.
Waaw, xanaa ànd koog moom ba mu jeex rek, ba mu daloo ko ba naal yeneen naal, noo àndaat koog moom. Foog naa fu murit ne lu mu mën a am ci àdduna, ñëw ànd ak sëñ bi liggéey bi mooy ngëneel ci moom, ndax ndigal bu xësee ba jib rek, kenn waratut a xaar dara. Sëriñ bi la mu war a nekk ma nga ca, waxoon ne fii ni ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon nag ñëpp war nañoo maase dem ànd ak moom, te farlu bu baax nag, ndax koo xam ne boo demee mu dem, boo demul mu dem, boo farluwut dana la fi ba. Waaw, kon nag loolu moom sëñ bi wax na boppam ca teel. Kon fu waay mën a nekk ak ci loo mën a nekk, liggéey bii sëriñ bi ne Loo mën a jàpp man war nga koo bàyyi ñëw ànd ak moom ci liggéey bi. Noonu ànd nañ ci ak moom bu yàgg a yàgg. Poroxaan lañ ko jébal sunub liggéey te noo ngi waajaat beneen liggéey buñ ko andil incha allah.
Doonu may ñetti bayit rek ñu tëjee ko émission bi ndax murid yi moom xam naa
Waaw. Ñu nag moom ba ci booru njël ñi ngi waxtaanee Inna nii usni te jàng nañ ko fii, nañ ci barkeelu doonte ñaari bayit la, ndax biig ñi ngi waxtaanee xasida gi, tey jii Yàlla boole nu fii ñu jàng ko fii ala waaw ma ngoog waaw.
ak moom. Loolu moom dara asaarul rek mooy jotaay boobu daal asaarul. Kon sëñ Xaadim bisimilah, murid yëpp yow la ñuy déglu.
Ala innani usni ala xayri munhimi wala astaki lil xalqi min faqdi anhumi. Ala innani usni ala xayri munhimi wala astaki lil xalqi min faqdi anumi. Faman sannani fi xurbati saa tasallulin, faman sannani fi xurbati saa tasallulin, faman sannani fi xurbati saa tasallulin. Ilahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan aska salatin wa sallimi ma al ali wal ashab biturran wardani sarihan ila tuba waxutuni wa allimi. Barkeb Sëñ Tuuba.
Jërëjëfate sëñ Ablaye Samb, magum dëkk bi nga. Lii ndax mës nga ko fee gis? Ndax daa mel ni gëj na sëñ Ablaye ci kaddu 2 minute rek.
Masuma koo gis Maam Mor, waaye Sëñ Tuubaa dafa am ko mos a dem ci moom ne ko damaa bëgg a xam am na ak taalibe wala am ak taalibe. Sëriñ Tuubaa da ko ne boo demee ba tëdd ba guddi nga yeewu xool ni nga mel, bu ni ñëpp meloon nu murid gi mel. Kon bu sëñ Jiili mi ak Maam Mor ak sëñ Xaadim Géey mi bu ni murid yëpp meloon, xam nga yoon wi du jar am lu ñuy lijjanti du ci nekk. Waaw, Sëriñ Tuubaa mbir mi moo ko yoral boppam. Lii sëñ Jiili di wax léegi fi ne bu doon xool ci àdduna koo gis da koy bëgg a gis ba bëgg a wax ak moom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji muy waxee di ko doxee. Yow mii noonu, sëñ Xaadim Géey mee noonu, sëñ Tuubaa rek a fi nekk, leneen néew fi.
Jërëjëf sëñ Jili, xam naa dañuy tëj jotaay bi bu subaa tamit nañu ñëpp xaaraat fii rek.
Incha allah waaw, ndax suba nag mooy bés bi mag bi nga xam ni kenn ku nekk li sunu borom wax ci sóoratu xadri muy laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin. Loolu kenn xamul yool gi nu mu toll, ndax junney at, junney weer nga jaamu ko Yàlla mu nangul la ko, nga am ko ci benn guddi. Sunu borom sax waxul nga moom ngay am, dafa ni xayrun mu lu gën junney weer, te junney weer 83 ans 4 mois la. Loolu moom la ñuy séenu ci guddi suba bi. Di ci fàttaliku nag soxna Maymunatu bintu Cheikhul Khadim, ñaari ganaaram ya mu toggaloon reer Cheikh Mamad Fadal mi doon gis léegi njabootam. Te sëñ Fallou ni ko rafaatale naa la guddi gi te di nga ci am lu kawe sa njort. Dem nañu ba ci nekkuk soxna May, sëñ Basirou Sarr jaamu sëñ Touba ni ko ñaari ganaaru soxna May yooyu dama koy def 2000, ganaar gu nekk naa ko def junney ginaar. Waa këram indi nañ ko barki démb, at mu nekk ñu indi ko ba te yokk nañ ko. Soxna si dem na ba ci nag ak gëléem ak xar ak lu mu ci mënti doon xamatul lu mu ci dem na nag ba at mu mujj mi ndeysaan toog na ni ah man de sëriñ bi deseelatuma dara ci guddi gi, ndax addiye jóge na ca Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci guddi gi, muy daayira Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Keroog soxna May bég na, ndekete keroog la ko sëriñ bi doon xamal ni ko sa liggéey nangu na, keroog lay mat. At moomu itam maa ngi la koy wax biig bi ñu sancee kërug Laylatul Xadri, liggéey kër tudde kër guddi gi, ñu fay màggale guddi gi. At moomu sëñ fa Saaliwu, yàlla na sunu borom yokk leeram, fa la ko jant bi fenke, daa julli fajar ci këram gii rek wuti kër HLM kër soxna May. Cheikh Mamadou Mourtala góor yàlla fa la ko jant bi sooyee, ndax fa la jullee timis, fa la ndogoo at moom.
Ñu ubbi kërug Laylatul Xadar googu. Kon soxna May Wutal na ko tool.
wutal na ko tool Laylatul Xadar.
Lu nekk am na daayira ak lépp. Moo maanaam li daayira Laylatul Xadar daj na àddina. Xam nga bu ma la nee Arabie Saoudite, Makka ak Medina, jëlee naa Europe ak Amérique ak faneen ci Afrique. Waaw, fu nekk daayira Laylatul Xadar yegg na fa. Waaye soxna si li ko daan dikkal ci daayira Laylatul Xadar yëpp itam, xam nga fu mu ko daan defe? Alxuraan la ko daan dellu. Alxuraan mi wàcc ci guddi Laylatul Xadar, wàcc weeru koor. Kon nag guddi googu la ñuy waajal.
Way juróom moom alxuraan. Mu mel ne nag seen émission Café Touba bi ngeen mii noonu day ñëw di accompagner.
Ñëw nag, soxna Bali jóge na fi.
Soxna Bali jóge na fi.
Dundal na ko 19 ans gannaaw sëñ soxna May. Yóbbu ko fu mu mës a yegg moo sëñ Modou Mahfouz. Tey nag ñun ñëpp nañ dem wéttali ji soxna Asu ak sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma. Sëñ Modou Mahfouz fa mu tegoon tànkam teggikuwul. Kon murid yëpp nañu xam ni sëñ Touba amul tànki gannaaw. Sëñ Modou Moussa jumaa ji gannaaw sëñ Touba la ko melal nii. Sëñ Fallou gannaaw sëñ Modou Moussa la yeggale jumaa ji. Sëñ Abdou Lahad gannaaw sëñ Fallou la yokk jumaa ji. Sëñ Saliou def ko ni mu mel ak njaboot sëñ Touba ak yëpp. Sëñ Muntaxa gis ngeen fi mu yóbbu dëkk bi ba noppi war fi taxaw madrasa boo xam ni 37 milliards ñu ngi koy soog a dégg te état defu ko. Kon nag yoon wi amul tànku gannaaw, na Laylatul Xadar ren gi mel nu mu mës a mel ci barke sëñ Tuubaa.
Sëriñ Jili, jërëjëf. Dana mel nu mu mës a mel, ndax it sëriñ bee xam guddi gi moo ko dàkk. Nee nañ weer wi moom ku ne xam ne ni guddi gi gën ci guddi yi rek ci mën a wàcc, ndax mooy weer wi gën ci guddi ci weer yi. Kon bis bi gën ci bis yi rek la war a wàcc, muy guddi gi àjjuma. Kon yaakaar naa sëñ Tuubaa moom lakkasun niyatun za akun mayes hakkajun jukkatun za akun rajas. Kon yaakaar naa ni bis baa ngoog noonu ko sëñ Jili waxee, na ñëpp dem wéttali sëriñ Abdou Bally, waaye na ñëpp wéttali Soxna Astou. Kon yaakaar naa ni rek sëñ Cheikh Bintou defal ñaan téléspectateurs yi, tàllal leen seen loxo ci barke Cheikh Rafal, sunu aajo faju, barke sëñ Touba, émission Café Touba. Amin, amin, amin.